Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Kem li ñu man ci suñu diggante ak suñu borom. Jëkkër mënuñu faa yóbbu, baay mënuñu faa yóbbu, ndey mënuñu faa yóbbu. Yóbbuñu fa mooy sàkku mbootu laa ilaha illallah, mooy dem jox sa bopp seexul murabbi, mu xamal la kan mooy sa borom. Nga def ni soxna Xadijatu defoon, def ni soxna Aysa defoon. Ñooñu mbóot mii lañ làmboo woon ba mën a jaayante ak Seydina Muhammad. Ndax soxna Xadija, lu ñu wax, dafa jëloon lépp luy alalam jox ko yonent bi, ne ko: man Xadija mii tey maay ki gën a am alal ci Màkka, waaye tey maay ki gën a ñàkk, ndax jël naa sama lépp jébbal la ko. Su fekkoon gindeeku wàccul ci moom, loolu xol mënu ko. Xol bu am Yàlla moo mun loolu. Ndax ñun ñii tey, képp ku ko ci def sa borom kër, 2 fan 3 fan nga xas ko, wala nga ay dank ay bagaasam sànni ko ci biti, ne ko li nga may jaay mënu fee ne. Kon am Yàlla mooy tax nga mun a def loolu. Soxna Xadija nekk ak Seydina Muhammad, nekk ak moom, moom it nag mu ormaal ko ba munul indiwaat keneen teg ko ci kawam ba ni muy wàcc liggéey. Loolu xorma la. Waaye waxul ne duñ am wujj de. Kër gi dafa war a fees dell, parce que mooy waral ñun ñu góorgóorlu. Gis nga, soxna bu amul keneen ku muy roy du góorgóorlu, dafa yaakaar ne moom rek la, day yaafuus. Kon wéttal mooy tax ñun ñu xam ne ñun kat lii moo ñu war ci suñu borom kër, lii moo ñu war ci diine. Xataa nag ñu góorgóorlu ci suñu borom kër yi kem lu ñu mën, waaye nañ góorgóorlu ci suñu diggante ak Yàlla. Gis nga, jëmm yu rafet yi, yëre yu rafet yi, takkaay yu rafet yi indiwuñu fi, daf ñu dab. Laa ilaha illallah, keroog bi ñuy wàcc moom lañ suñu borom jox, ñu ngëpp ko ci suñu loxo yii. Kenn mënu ko woon dindi bés boobu. Suñuy benk yi loxo liir bi sax day bañ, nii rek la koy def, téye ko ngir fonk gim ko fonk. Ñuy dem di dem di dem di dem ba mu yàgg, bu nee nii yaay ji ne mu ngi gis, bu nee nii baay ji ne mu ngi gis, foo aw mu topp la, foo aw mu topp la. Xàmmee ba commencé na nag, Yàlla di dem di riir, waaye moom nga wàccee woon de. Bi nga commencé xàmmee kuy yaay, commencé xàmmee kuy baay, commencé xam lu neex, commencé xam lu naqari, ci la la Yàlla réer. Nga dem ab diir nag, mu ne la: hee yow borom bakkan bu dal bi, dëppal nag nga dellu si man. Waaw, koy dellu danga fa demoon. Su doon ne daf la ñëwal ci man, nga ne jóge woo fa woon, waaye daf la ne dëppal nga dellu ci man, yow borom bakkan bu dal bi la wax nag. Mooy bi ngay sangu, di solu, di lekk lu neex, di yëg lu neex. Boobu la la ne waññeekul, del si ci man Yàlla, nga jox ma sa bopp, ma gërëm la, nga gërëm ma. Soo dee dugg àjjana. Àjjana nag taxuñoo liggéey, waaye ci la bokk. Kon bu ñuy fàtte li nga xam ne moo tax Yàlla wàccee ñu ci daaru dunyaa gi, ñu topp suñu nafsu rek, lekk lu neex, sol lu neex, sol lu rafet. Fu zaahiratan wootee ñu ñëw teew, defe na jëmm yi rek la. Déedéet, jëmm yi dafa am ku ko moom te dañ ko koy delloo. Mais ruu bii nga xamante ne moo ñuy jëmmal tey ak ëllëg, di ñu nooyuloo tey ak ëllëg, di ñu yëgloo lu neex, di ñu yëgloo lu naqari, nga xam ne sa bakkan bi bu fattoon rek guddi gi nii dootoo noyyi. Da ngay jóg di ut loo ci mën a def pour am énergie boo nooyee. Waaye léegi nag bés bu jëmm tàqare ko ruu nag, nooyi googu da nga xam fu ñu koy dugal. Nooyi googu nag la Yàlla wax ne la dëppal nga delloo ma ko man Yàlla, ndax maa ko moom, ma gërëm ko. Boobu ëllëgee bu jëmm tàqare ko lu lii ci suuf lañ koy delloo, suufa ko moom. Waaye la nga xam ne moom la Yàlla di xisaab ëllëg du jëmm yii. Kon li ñuy defar ak li Yàlla di defar du benn de. Nit la ak nitam. Ñun nag nit ki rek ci lañ nekk di defar rek, di defar rek. Waaye nit kooku dafa am lu mu àndal, mu koy kondir guddi ak bëccëg. Kooku moo lay yëgloo lu neex, kooku moo lay yëgloo lu naqari, kooku moo lay yëgloo lu métti, kooku moo lay yëgloo lu sedd. Kon kooku lañ war a liggéeyal ba bu ëllëgee mu dajee ngërmande Yàlla. Jëmm ji moom la uti woon daaru kër Mor Xoroja. Ba muy dem dafa bàyyi yaay, bàyyi baay, bàyyi lépp luy koom si Ndakaaru gii. Mu mënoon a topp àddina, déedéet, waaye dafa am lu ko taxoon a jóg. Ñépp ne njur yàqu na, njur dof na, njur waye dina de. Ñuy góorgóorlu rek, muy métti, waaye meer Modou Ndoye jàpp muñ rek te Yàlla tax. Lu ñu indi mu nangul ñu ko.
Ndax dañ ko doon fekk ca daara ja meloo melokaan bu doy waar. Ñu ngi sol suñuy njaxas, ñu ngi tilim, te ñaa ngi topp, kenn faalewuñu. Kooku yaay ju baax moo ko mën a téye, soutenir ko. Ñu ñuy xas guddi di ñu xas bëccëg, ñi ay duñ dara, ñi yàqu nañ, ñi dof nañ, ñi nàngam. Tey de ña ko doon wax tey ñoom ñooy sëgg meer Ndoye siggi. Waaye nag bu dalutoon amul muñ, wallaahi bés bii tey du mel nii. Kon moom it tey day sëngeem rek, waaye siggi na nag, ndax ñun musuñ ko sikk benn yoon. Ay rakkam it waxi noppi, Njuur ay rakkam macha Allah la ñuy wax. Sant nañ leen bu wér a wér a wér a wér. Ñun kër waa kër Cheikh Moussa gërëm nañ famille Ndiour bu wér, ndax téyel nañ ñu ko, sàmmal nañ ñu ko, jàppale nañ ñu ko ba Ndiour taxaw. Ndax ba muy ñëw loxo yi kese la ñëwee, ak la nga xamante ne tey moom la ko Cheikh Moussa jox muy koomu tey ak ëllëg. Tey nag koom boobu fekk si na ko, waaye grâce à mbokkam yi nga xamante ne tey ñoo ko jàppale, soutenir ko. Kon mbokk dafa am solo ci nit, bu ñuy fàtte suñuy mbokk, waaye nag bu ñuy fàtte it suñuy waajur. Ndax Cheikh Moussa boo ñëwaan daf lay wax ne tàggoo nga, waaye daf la daan wax ne boo tàggoo tàggooti sa waajur bañ, mu ne Yàlla dara weccewu ko. Waaye kon na nga naxante jóg jëmee ci Yàlla. Waaye soxna yu tedd yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, waaye ñu ngi leen di wax ne ngeen jox seen bopp Yàlla, jóg leen ngeen uti Yàlla, fexe am Yàlla. Àddina bii ñu nekk wéyut, àddina bii ñu nekk saxul. Kon fa nga xamante ne fa ngay mujjee, waaye nga la njëkk leen fa balaa ñu leen fay yóbbu. Lii mooy alalu tey, lii mooy alalu ëllëg. Gis nga koom bii ñu daw jëmali di ngaf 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 nga guddi ak bëccëg, du dara. Of rek mu dem, diw amoon na ko amatu ko, wala diw amoon na ko bàyyi na ko fi. Kon góorgóorlu leen ci koomum Yàlla te xam ne mooy koomu tey ak ëllëg. Ñu fexe liggéeyal Yàlla ba ëllëg soo doonee mag dangay noppalu. Yàlla moo ne jox leen ma seen ndaw, ma téyel leen seen mag. Waaye gis nga mag ñi nga gis ñuy kàndan kàndan ngi fii nga di leen yërëm, seen démb la de, ñoo ko liggéey ci seen ndaw. Seen mag Yàlla téyelu leen ko, amatu ca soxla. Ndax danga dem ba jeexal sa kàttan ak sa lépp jeex, nga jug jël sa kurus nga bu jëm ci jàkka ja ne damay delloo Yàlla sama bopp. Yàlla amul ci loolu soxla. Yàlla bi ngay am sa teeyu bakkan, sa dalu bakkan, ci la la oo ne la kaay dëppal nga del si man, nga lànk topp àddina di def lu la neex ba nga xam ne nag sa kàttan jeex na, kenn bëggatu la, du soxna yu rafet yi, du xale yu ndaw yi. Nga jóg nag jël sa kurus kocc kocc jëm ca jàkka ja. Léegi yaa ngi delloo sa bopp Yàlla. Foofu néegu Yàlla lañ la wax. Néeg bi ak ki ko moom du benn. Néeg Cheikh Ndiour bi, Cheikh Ndiour day génn bàyyi fi néeg bi. Kon booy liggéey koy liggéeyal, Cheikh bi ngay liggéeyal wala néeg bi ngay liggéeyal? Kon néeg ba boo fa fekkul borom amul njariñ. Néegu Yàlla bi fexeel ba saa yoo duggee fekk ko fa moom mi ko moom, mu mën laa dimbale jox la li lay jëriñ tey ak ëllëg. Kon góorgóorlu leen bu baax, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ndamu biir ak ndamu biti. Soxna Anta, ma lay wax ne la leer lu ñu dab ci sëy la, waaye waxuñu ne mooy koom. Nit ñàkk na leer ci biir néegu sëyam te am teraanga àddina, am teraanga àllaaxira. Nit jur na ci néegu sëyam ba feesal dell di torox àddina, di torox àllaaxira. Kon jëf jël la, ñàkk tedd. Te gis nañ ko ci yow, yaakaar nañ ko ci yow. Kon na nga góorgóorlu bu baax ba yaakaar bi ñu am ci yow Yàlla bu mu tas. Yal nañ toog ba nga siggi ci say kanamu nawle, yal nañ toog ba nga siggi ci say kanamu njaboot. Waaye mère Ndoye, ñu ngi lay ñaanal gudd fan lool, di la ñaanal wér kàkk nag, ba saa yu ñu jógee suñu xel dal ci ñu ñëw fekk la fii. Di ko ñaanal jëmm ji nag Cheikh Omar Ndiour, amuñu fayam, ndax ki la jox Yàlla nga liggéey Yàlla ba koom mooma meññi. Kon gërëm la, sant la la ñuy def, ndax mënoon nañ laa tutul garab gi te doo ko roose, su boobaa du naat mukk. Kon li naatal garab gi yaa ko def, ndax yaa ko suuxat, garab gi meññi ba tey ñu koy witt di ko jox jaami Yàlla yi ñuy xewloo. Kon akasa yow la ñuy gërëm, yow la ñuy sant. Sang bi ñu ngi lay ñaanal wér kàkk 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 kàkk, di la ñaanal gudd fan lool te ànd ak wër. Sa njaboot gi barkeel, te sa njaboot gi barkeel la ñuy def, ndax yaakaar nañ la, yaakaar nañ soxna si ñu la dénkoon tey. Musuñu gis yaa Oli changé. Oli biñ ko génnee daaru indi ko fii ba tey, benn jikko lañ xam ci moom, benn kanam lañ xam ci moom. Heure bu ñu ñëwee nag moom la ñuy fekk ci moom, te bu ñëwee fekk suñuy moom la ñuy gis ci moom.
Kon yaakaar nañu njabootam ëllëg ñu màgg nag ba aw la taxawu la ci fépp nag. Donte nag ñun dañuy wax ne ñun góor Yàlla yi yaakaaruñu njaboot ci liggéeyu yaay, déedéet, ndax kenn ku nekk xam na fa nga tibbee. Waaye nag zaahiratan ñooy wax ne sama njaboot gii de seen ndey liggéeyal na leen wala liggéeyalu leen, waaye soxna Uli yaakaar nañ ko ci ak njabootam. Ñu ngi lay ñaanal fan, di ko ñaanal sa njaboot, di la ñaanal barke, di la ñaanal fan wu sax dàkk ak wér gu sax dàkk ci barke Seex Musaa sa sang bi. Bëgg nañ bu baax yaa Binta, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Njur moom amuñu fayam, dañuy sant kem lu ñu mën rek bàyyi. Alhamdulilah.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind,